أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الغائل في الكتاب الكريم: ولا تنسوا ولو فضل بينكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وصفينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak saxaabaam moom ak saabi na yo ko toppoon yépp. Fa tabarakallahu, mu mel ni dikkaat nañu ci suñu plateau, ci suñu site bi di Al Amine TV officiel. Tey nag ñuy dikk ak yéen ak suñu gan yu tedd, gan yu màgg lool. Kenn ki ñu ngi koy wax madame Bonheur Cissokho, àdduna bi yëpp xam ko, di ko topp, di ko suivre, mu nekk koo xamante ni ku ñëpp ràññee la. Waaye ci noonu tamit dalal nañu suñu oustaz Al Amin Sëriñ Madické, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Waaye balaa ñuy yaatal di dugg, dinañ leen bàyyi incha allah rabbi fekk ci kanam ñoom ñu def présentation. Waaye présentation bi leen ciy jiital madame Cissokho, ñu daal di koy bàyyi mu nuyoo ànd ak ñi nga xamante ni présenté ñi nga xam ne ñoom la àndal ci plateau bi. Madame Cissokho, asalaamaaleykum.
Ñoo ànd tey ñëw ci màggal gi, muy sama yaay booy bi ñuy wax mama Anna ak sama beneen yaay bi ñuy wax mama Gañ, ak sama frère Sow ak sama beneen frère aussi bi nga xam ne moom la ñuy wax Fafa Bousso. Donc awma seen fay, ak sama tata bi ñuy wax tata Lalla. Donc comme que nuyoo la ñu wax, donc maa ngi ziar ñëpp, macha allah.
Baax a baax ci li tax ñu woo ko fi. Waaye bala ñuy dugg ci loolu, dañuy bàyyi suñu oustaz bi mu présenté wu moom tamit nuyoo. Oustaz Al Amine, ñu ngi lay nuyu.
Xaq te di leen ko baal, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mboole ñu jéggal. Fa tabarakallahu, di jiital si nuyoo bi suñu xarit, suñu soppe, madame Cissokho, nekk koo xam ne mën naa ne kenn ditu ko présenté ci Sénégal. Di ci nuyu également suñu oustaz di oustaz Doudou Sarr, ñu ngi koy nuyu bu baax ci di ko ziyaara. Di nuyu suñu réalisateur bi Libaas Top, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Noonu la ñu nuyu également délégation bi nga xam ne ànd nañu ak madame Cissokho, nekk ay doomi deyam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Fa tabarakallahu, di leen wax dal leen ak jàmm ci chaîne bii di Al Amine TV officiel. Fa tabarakallahu, kon noonu daal la ñuy yemale nuyoo bi rek ak i kàddu gi cant yi. Xëy na ci kanam dinañ ko yëkkati, daal di joxaat kàddu gi oustaz, mu daal di doxal liggéey bi. Xëy na du ñàkk mu laaj madame Cissokho mu daal di présenté wu rek, xëy na ñu daal di jublu ci liggéey bi incha allah.
Incha allah baax, tabarakallahu. Mu mel ni noonu ngeen dégg mooy li nga xamante ni mooy présentation su ñaaru invité yi. Ñu ngi jégalu bu baax na ci guddee bi, ndax bëggoon nañ ko dem teel, waaye ku ne xam na ne Touba dafa xat-xat boo xam ne nit ñi bala ngay jàll dina yàgg lool. Loolu moo waral suñu guddee bi, waaye heure bi ñu leen joxoon passé na. Waaye ci biir loolu rek, incha allahu taala, dinañ développé ak yéen ci ay thèmes yu am solo yoo xam ne dinañ ko seq ak suñu ndaw si toog di madame Cissokho. Lépp loo xamante ni tey nit ñi soxla nañ ko xam ci xam-xam ak yaatal rek, dinañ ci dugg ak ñun incha allah. Waaye lu jiitu loolu, dañuy dikk ak moom ci li nga xamante ni moo tax ñu daje fii di bisub Serigne Touba bi, di màggal Touba gu mag gile. Màggal gi gis nañu ni mu demee, gis nañu tamit ak yokkute ren, gis nañu tamit ak mbégte yoo xamante ni tey taalibe yi àndal nañ ko, gis nañu tamit ak contentement yoo xamante ni nekk na seen xol. Waaye yooyu yëpp incha allahu taala dinañ ci dikk ak li nga xamante ni mooy madame Cissokho. Waaye dinañ dikk tamit ci loolu yëpp boo xamante ni wàllum politique la ak yu ni mel, ak li nga xamante ni mooy yàqu-yàqu jamono ji. Bu ne yàqu-yàqu jamono ji nag, réseaux sociaux yi ñoo ngi ci, ak détournement mbirum seytaane mi ngi ci. Waaye yooyu yëpp buñ ci bëggee mucc ak li ko indi, incha allahu taala rabbi, suñu soxna si dinañu ko leeralal ba ñëpp mën cee jëriñ incha allahu taala. Kon soxna si, tey nan nga gisee màggal gi ak par rapport ak ni nga ko daan gisee?
Ok, comme ni nga ko waxee, tout simplement dañ naan xanaa dañuy yokk rek ci wax, mais je peux dire que ni Xaadim Rasoul, comme ni mu ko waxee woon ba léegi ñu ngi koy dund, mooy que ni amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Donc peut-être bu ñu toogee di wax, dañuy bëgg di wax rek, mais ku ci nekk xam naa ni Xaadim Rasoul amul moroom. Donc di santaat encore suñu borom subhanahu wa taala mi ñu mayaat ñu fekkee màggalub 2021 bi, parce que du suñu mën-mën, du suñu am-am, du suñu Indiwaat ñu ci at bi ñu fekke ko, yóbbu ñi ci des. Di profito waale di ñaanal suñu way dawlu yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala dugal leen ci àjjana yu gën a kawe ci àjjana yi te yéexee ñu. Bu dee yéexee ñu bi moo gën ci ñun, parce que toujours dama koy faral di wax di naan damay ñaan Yàlla na ma sama borom guddal fan, waaye ci kaw guddal fan bi mu gën ci man, ndax daf ciy baax torop. Donc comme ni ma koy faral di waxee, màggal gi mën nañ ni il suffisait tout simplement ñu jël caméra teg ko ci bopp jumaa ji par exemple, daa di dem, dootuñu besoin di commenter di wax màggal gi nan la demee, parce que la ngay gis rek doy na commenter. Donc mu nekk loo xam ne lu extraordinaire la. Fan la màggal gi njëkkee neex, ngay xam ni lii dafa dépassé au-delà de l'extraordinaire. Démb maa ngi quitté Dakar 4 heures du matin, yegg si Touba 16 heures. J'ai fait presque combien d'heures? Presque 12 heures comme ça de temps ci yoon bi, ci fi nga xam ne yaa ngi ko daan def 45 minutes. Kon loolu rek day wane ni li nit ñi xalaat dépassé na loolu. Am naa sama doom yi nga xam ni peut-être ñoom ñi ngi quitté 19 heures, pour wax leen ni nit ki boo waxee dina ni la noo côté péage bi wala côté ci suuf fii moo gën a yomb, fépp la saturé woon. Parce que ñi jaar ci suuf quitté 19 heures, ñi ngi fi yegg si presque ay 13 heures, 14 heures, te suuf lañ jaar. Ñi jaar ci kaw quitté 4 heures du matin, parce que maa ngi li ma doon xalaat, je me disais que 4 heures du matin kat bu ma ko yeewoo suñu borom dina def yoon bi libre. Mais dafa mel ne ni ba ñuy jaay muus, ñooñ tamit ñama dajeel ca tali ba dañ doon jaay muus tamit yeewu 4 heures du matin mu saturé. Donc loolu rek day wane ni Xaadim Rasul amul moroom, amul moroom, te ñëpp a ko war a sant, ñëpp a ko war a gërëm. Toujours dama koy faral di wax, Xaadim Rasul du Xaadim Rasulu murit yi kese, Xaadim Rasulu jullit yi la, Xaadim Rasulu ñëpp la. Parce que lu tax ma ni du pour jullit yi sax de, mu nekk catholique ak ñëpp, Xaadim Rasulu seen Xaadim Rasulu. Parce que li ñuy wax di naan jàmm ci la lépp xaj. Tey bu ñu amul woon jàmm dinañ affecté yeneen pays, te yeneen pays bu amul jàmm dina affecté Afrique yépp presque, je peux dire. Parce que n'oubliez pas que ni Sénégal, toujours dama koy faral di wax, bokk na ci dëkk yi gën a neex ci dëkk yi ma xam man. Parce que bu ma koy wax, nit ñi amaana duñu comprendre fa may waxee. Tey bu ma nee dëkk bi Sénégal a ko dàq, dëkk bi Sénégal a ko dàq, dañ naan ma non, Sénégal dëkk yépp a ko dàq, alors que dañoo comprendre li ñu am Sénégal amul benn dëkk bu ko am. Démb ci yoon bi rek maa ngi def, maa ngi gis expérience boobu noonu. Ma toog ci sama oto, ma gis benn bus, xale yu góor ya fa nekk wàcc jël dem ci beneen bus bi, ndeysaan ñuy séddale woon ay pain au lait. Waa ji jël ñetti pain au lait jóge ci bus beneen bi dem ci beneen bus bi. Ba mu demee ñetti pain au lait yi, mën naa ni waa bus ba yépp a ko séddoo. Mu leer la ni amul fenn, mu leer la ni bopp sa bopp. Da ngay dem, am na dëkk yoo xam du ma tudd tur, da ngay dem nga romb leen nuyoo rek, nga wax asalaamaaleykum rek, lan lañ lay wax? Pourquoi tu me salues? Est-ce que tu me connais? On se connaît? Alors que Sénégal, balaa nga naan asalaamaaleykum ñu wax la sax des fois maaleykum salaam. Mu nekk dëkk boo xam ne jeune, man li ma gis laay wax toujours, man dama naan du ma dugg ci xelu jàmbur di ci waxee parce que xaw ma ko, mënuma ko. Man li ma gis laay wax. Ma ni Sénégal dañuy wax ni dëkk bu pauvre la, dëkk bu ñàkk la, mais peut-être ñiy wax loolu dañoo génnul, parce que bu ñu génnoon dinañ gis ñu gën a ñàkk sénégalais. Parce que Sénégal loo ñàkk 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 ñàkk, bu dee trois repas yëpp amoo ko sax di nga am benn, waaye am na ñoo xam ne trois repas dinañ toog toute une journée sans pour autant ñu am ko. Sénégal mooy dëkk boo xam ni heure boo soxlaa lekk, je peux dire, nga fëgg bunt fekk ñuy añ, dinañ la ñëwal añ. Sénégal mooy dëkk boo xam ni jëlal sa pot dugg ñaan wala kiiw ak yooyu, wala nga ñëw wax sa soxla, bu dee ñetti nit refusé nañ la ko, ñeenteel bi dina la dimbali. Loolu Sénégal kese la am. Donc te loolu yëpp mën naa ne grâce à suñu kilifa yu nga xam ne ñoo nekk fii nii, yi nga xam ne dañ ñoo liggéeyal. Ku Ku ci mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci ne mel ne maam Abdou Aziz, maam Malick, ki ci mel ne Baye Seydina Issa Laye, ku ci mel ne ñeneen ak ña Baye Niass. Merci beaucoup. Donc kon ñooñu dañ leen a war a delloo njukkal. Donc comme que tey nag suñu kilifa gu mag gi moo aaye, li ñu li wolof Njaay di wax, ku aaye wal sa moomee, tey moom moo moomee vent. Wax dëgg Yàlla, qu'on se dise la vérité, sëñ bee moomee vent. Donc dañuy basé wu ci, dañuy limité wu ci moom, que ni moom, je peux dire toujours comme ni ko nit ñi di waxee, nit ñi man boog ci sama xam-xam bu gàtt ak ci sama xalaat bu gàtt, que ni Cheikh Ahmadou Bamba ñun ñoo ko jàppee nit, mais du nit. Parce que li ma naan du nit, bu doon être humain dama naan c'est un être humain, mais man je me dis que il a dépassé le norme, le terme, le nom de l'extraordinaire. Donc Cheikh Ahmadou Bamba beneen mbir la. Mu ñëw am ay kiraama yu bare loo xam ni te chaque fois dama koy wax dinaan Cheikh Ahmadou Bamba kiraama yi mu def fii nit ñi xam nañ ko, mais balaa ñu koy xam yow mal xiyaam la ñuy gën a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Mais daal en grosso modo mooy ñëpp te kenn du moom, koo koy Cheikh Ahmadou Bamba.
Macha Allah, buñ ko nga xam ne mbooloo mi ngay gis ak ñi nga xamante ni tey ñoo ko topp ñëpp, mu nekk loo xam ne da ko liggéeyal borom bi subhanahu wa taala, borom bi subhanahu wa taala ko fayal, ndax suñu borom moo ne moom man kaana lillahi kaana allahu lahu, képp koo xam ne nekkal nga Yàlla, man Yàlla ma nekkal la. Te sa Serigne Touba bu ñu gisee li mu daj ci yoonam yi, ñi nga xamante ni daanañ ko bu ndoxataal, di ko tooñ, di ko jaay doole, loolu mu daan muñ ngir bëgg diine l'islam taxaw, ngir li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka ànd ak ay saxaabaam daan dugg ci àll bi, ñu koy sànni xeer, di ko toroxal ci àll bi, mu bëggoon rek l'islam taxaw. Tey ci yoon woowu noonu ci la Xaadimu Rasul nekkoon ba Yàlla fayee ko lii. Te boo xoolee tey oustaz, ñi nga xamante ni tey ñoo toppoon Xaadimu Rasul di ko buntu xataal, di ko toroxal, tey ñoom ñëpp ñu ngi daw ci ginnaaw Xaadimu Rasul.
Wallaay macha
Ñoom ñëpp tey ñu ngi sukk di raam ci Xaadimu Rasul. Tey boo demee ci rawdu Xaadimu Rasul, xonq nopp yi daanaka dañuy dugg di génn.
Wallaay macha
Te ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo tegu Xaadimu Rasul soog daan ko sonal, daan ko toroxal. Waaye yooyu yëpp nag li ñu gis, li ñu ci daan jàngatee yëpp mooy boo nekkee ci yoonu Yàlla, bu la nangu dara lu la faqastal, bu la nangu dara lu la dëppaloo, ndax yàgg yàgg Yàlla dina farag yow. Ndax Yàlla du xool koo xamante ni day ànd ak moom di woote diineem, mu faagaagal ko di fal ki nga xamante ni moo koy xeex. Te yaakaar naa loolu buñ bëggee incha allahu taala oustaz nga indil ñu ci li nga xamante ni tey Xaadimu Rasuul daan na ko dundal ci lislaam, daan ko dund ak këru diine yi. Tey loolu nag buñ ci bëggee am ay jàngatee, nan nga nu mën a dikkee moom incha allahu taala?
Oustaz, laal nga point bu am solo, mooy taalibe yi nga xam ne dañu ne ay taalibe lañ ba pare xëy na far ci wala ñu nekk ci benn tarixa, jàpp ne ñoom fi ñu nekk rek moom moo baax, li ma jàpp moo baax, li ma jàpp ku ko jàpput baaxut, maanaam li nga jàpp baaxut. Te ñëpp nekk ci islam, ñëpp nekk ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dama jàpp ne njuumte la, njuumte la lu mag a mag a mag. Ndax damay faral di wax ne tarixa yëpp mi ngi ak islam mi ngi mel ni benn garab. Garab bi day am ay branche, branche yi ñoom ñooy tarixa bi, ñoom ñooy tarixa yëpp. Waaye li nga xamante ni moom mooy taat bi te mooy garab, jëmmi garab gi, loolu mooy li nga xamante ne ni moom mooy islam. Kon tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, ñeseen bi, murid bi, ñoom ñëpp fan lañ branché wu? Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fan la branché wu? Ci boromam tabaraka wa taala. Te boo xoolee junj ko léegi, Serigne Touba wax na ko, bépp murid buy dal ci kaw tijaan, sa murid, sa islam des na. Du ma wax sa murid, mais dama naan sa islam des na. Bépp tijaan buy dal ci kaw murid, sa islam des na. Bépp laayeen buy dal ci kaw murid, sa islam des na. Te Serigne Touba nee nag wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yahida sawaun intama ilal jeylaani aw intama li Ahmad Tijaani, ba xasida ga jeex. Nee na bépp waay boo xam ne yor na werd ba mu jàpp di ca liggéey, suñu borom dina ko ca fekk, daal di ko cay fay. Ndaxte moo xam da ngaa ne ci wirdu murid wala nga nekk ci yow Tijaan, moo xam Cheikh Ahmad Tidiane la wala Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, fa tabarakallahu jantam njor njor bi, bépp foo maa nekk di ca liggéey sax sa tànk, jël sa tànk teg ko ci siraatal mustaqim, Serigne Touba nee na fa nga nekk mooy ci bu mu dëgër nga doxal. Ndaxte ñoom ñëpp is kulluhum min al aqtaabi, ñoom ñëpp ay wàllu yu lañ, ñoom ñëpp seen borom tabaraka taala moom moo leen branché, ñoom ñëpp mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ doon doxe. Nga ciy dégg ne kon képp koo xam ne yaa ngi ŋàññi benn sëriñ ndax bokk newuma ci tarixaam, jàppal ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay ŋàññi. Du samay wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, al ulamaau warasatul anbiyaa yi. Mission bi ñu yoroon ñun yonent yi, ginnaaw bi ñu fi jógee, ñi ñëw suñu ginnaaw di ay boroomi xam-xam, ñoom ñooy continuer suñu mission.
Kon yow bu fekkee da ngay jël ay saaga di ko teg ci ki nga xam ne moom moo fi wuut yonent saa sallam, kan ngay saaga mbokk yi? Yonent saa sallam ngay saaga. Kon taalibe yi nañ nekk benn te xam ne li ñu bokk mënuñu ko séddoo. Te alquran nee na innamal muminuuna ixwatun, yéen jullit yi ay mbokku ngeen, kon faslihu bayna axawaykum. Tijaan bi yaag murid bi ay mbokku ngeen, layen beeg Baay Faal bi ay mbokku ngeen, xaadir beeg saasili bi ay mbokku ngeen. Fépp fu ngeen mën nekk te bokk ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, benn ngeen. Suñu borom waxaat feneen ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ànd leen ngeen nekk aw say, nekk benn, waaxu dëgmal seen borom, liggéeyal ko, dëgmal leen salaa salaam, liggéeyal ko te bu leen séparé ko, bu leen dara tax a séparé wu. Kon yow boo mënee toog di dal ci kaw Seydi Hadji Malick ndax lan, ndax murid nga, wala yow murid bi comme ni ñu koy gisee ci li nga xam ne mooy TikTok bi, xëy na du ñàkk maram dina ci ñëw di def ay vidéo di saaga beneen tarixa, di saaga koo xamante ni liggéey na ba mission jeex, suñu borom jël ko yóbbu ko barzaq, xamoo lu mu nekk ci ay xéewal mën na am. Yow kooku pourquoi ngay jëlaat yow ay bàkkaar di ko tegoo koo xamante ne mënut a dund pour jéggal la? Te mbokk yi, bis bu ñu faatoo ñun ba dem yomal xiyaam, bu ñu fëggee lan la ñuy njëkk a demandé? Ñun ñëpp xam nga àjjana lañ bëgg dem, mais mbokk yi kenn du wax yàlla yóbbu ma àjjana, jamais. Xam nga lan ngay wax? Yàlla yóbbuwaat ma aduna ma mën a jéggalu ñama tooñan, yàlla yóbbuwaat ma aduna ma mën a julli ji, yàlla yóbbuwaat ma aduna ma mën a boole julli yi ba nekk benn te deetu ba leen séparé. Rabbi irji'uun la ñuy wax, rabbi irji'uun la'alli a'mala saliha. Yàlla delloowaat ma àdduna ma mën a bu doon benn une minute nga may ma mën faa sujjuut jéggalu ñëpp samay bàkkaar, jéggalu la yàlla daal di wax dugg àjjana. Yàlla ne leen kalla kalla, jamais de la vie, deetu leen dellu. Ah, fa tabarakallahu. Kon képp koo xamante ne nga am yooyu jikko, xamal ne bés dina ñëw nga delluwaat ci sa borom, ñu ne la lii nga doon def ci àdduna pourquoi? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, loolu suñu borom wax. Kon oustaz doxalal, fa tabarakallahu.
Oustaz mu mel.